Axuusu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe, mbokkum daara Muntaxa Gay Tuuba Daaru Tanzil moo leen di nuyu te di leen siyaara. Mu fas yéene ànd ak yéen jataay bi nga xam ne baaxoo na ko ànd ak yéen ci waxtu wi, muy naafile yi nga xam ne ñu ngi koy sukkandikoo ci Qurratul Ayni bu Sëriñ Suhaybu Mbakke radiyallahu taala anhu. Mbokk yi, tey jii nag ñu nekk ci sunu guddi juróom ñeenteel gi, tombeek talaata, di bëccëgu juróom ñetteelu fan ci weeru koor. Kon naafile gi, Sëriñ Suhaybu dafa wax ni ñeenti rakka la, rakka bu ci nekk Fatiha benn yoon, Tabat yadaa ñetti yoon, qul huwallahu ahad benn yoon. Sëriñ bi nee na ku ko def des na ko ca bindal tuyaabay muñkat yépp ak santkat yépp, te dana mel ni it ku wàcce ab kaamin, te dees na ko bindal tuyaabay ku jaamu Yàlla 70 at yoo xam ne da ko yendoo woor, fanaane ko julli. Te dees na ko digal, dees na digal ñaari malaaka ñuy far ay bakkaaram, di ko bindal ay tuyaaba ba bis penc ba. Te Yàlla dana nangu ak njulleem ak wooram, te dana ko dimbali, dana ko taxawu it ba kenn du ko mën a lor, te dana ko musal ci saytaane ak njàqare yépp. Te bu bis penc ba dees na ko boole ca ña nga xam ni duñu gis lu leen di ragaloo ba lu leen di jàqloo. Te dees na ko ubbil juróom ñetti bunti ajjana yépp, mu dugg ca bu ko neex, te deesu ko hisaab, parce que kenn du réglé ay jëfam. Kon mbokk yi, loolu mooy naafila gu am solo, mooy ñeenti rakka, rakka bu ci nekk rek Fatiha benn yoon, qul huwa allahu ahad benn yoon, tabat yada abi lahabin ñetti yoon. Kon mbokk yi, noo ngi taxalu foofu di ñaan sunu Borom defal ñu dégg ak topp. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.